Dem ci leneen loo xam ne ci wàllu politique, du sax politique, mais li ñu yitteel rek mooy commentaire yi. Man xam nga des fois damay dugg ci dara, ay commentaire rek moom mooy ñor. Waaye nag man du ma xool commentaire yi daw fii nii de. Maanaam vidéo boo xam ne yitteel na ma, damay dugg di xool commentaire yi di ree rek. Xam nga Bouba Ndour da doon def plateau jàkkaarloo bi passé, moom ak Ngone Diop, benn femme bu ñu naan Ngone Diop. Seen plateau bi tàng jër. Ngone Diop ne ko: yow Bouba Ndour, yaa fi toogoon wax ni bépp politicien bu dem ci dialogue bi président Macky woote woon, ah, da ngaa trahir sa peuple, maanaam da nga trahir askan bi. Boobu ne ko musuma wax loolu. Ndaw si gën a duut baaraam, mu ne ko musuma wax loolu. Seen xuloo bi tàng yër. Mu ne ko man Khalifa Sall sama professeur la, du ma ko wax loolu. Maanaam Khalifa nag, c'est vrai, boobu moo taxawoon ne Khalifa mi dem bëgg a bokk rek moo ko tax a dem, ndax Khalifa moo ne woon nii man naa bokk rek.
Léwal ak deuxième.
Waaw, léwal ak deuxième, mu ne naan naan ataaya. Café Touba wala café ak meew, mu ne na doon café. Bu sedd wala bu tàng, moom na doon café rek. Yoonam nekku ci, moom na bokk rek. Moom Khalifa naa bokk, moom moo indi xuloo. Mais ci commentaire ya, Pape Ousmane, ñu bari dañ doon wax naan Bouba Ndour dafa autoritaire de trop ci plateau, maanaam plateau jàkkaarloo bi da ngay wax sax mu ne la bul ma dagg, bul ma dagg, bul ma dagg. Yooyu gars yi da ko bindal ci commentaire yi: Bouba Ndour, yow dafa mel ni yaa moom plateau bi ba kenn du wax nga way kii, maanaam kuy wax da koy dagg moom te kenn du ko dagg. Naka ngay gisee loolu? Maanaam est-ce que Bouba Ndour noonu la mel en vrai dire ci plateau am?
Bon, man bokk na ci émission yi may gën a seetaan.
Jàkkaarloo bi, waaw.
Waaw, loolu noonu ba muy am maa ngi toog di ko seetaan.
Daa neex trop.
Débat yi bëri bëri na ci télé yi, ah, mais moom boobu dama koy seetaan, parce que dafa am ñoo xamante ni ñu ngi ci débat yooyu. Ñu mel ne ay ñoom Gajaga, ay ñoom Fou Malade, ay ñoom Charles.
Ndeysaan, Gajaga.
Ñooñu dañu nekk gars yoo xamante ni macha Allah, kenn ku nekk rek dafa am loo xamante ni da nga koy gis si ñoom. Jour boobu nag ndaw si li mu wax Buuba daf ko accusé. Man dama jàpp ni daf ko accusé.
Waay.
Accusé bi mu ko accusé nag, su sëggee bàyyi loolu jàll, day mel ni ndaw si li mu koy wax dëgg la, parce que ndaw si day wax ba mu yàgg ni ko comme yow Buuba Nduur la nga waxoon, yaa waxoon lii. Buuba ni ko nag loolu waxuma ko. Femme bi ni ko yaa ko wax, mu ni ko loolu waxuma ko. Bu femme bi ni ko léegi bàyyil ma développé, mu ni ko doo développé. Parce que li nga bëgg développé da nga ma bëgg accuser boole ma ak sénégalais yi, ndax loolu ngay wax nii man waxuma ko, man lii laa wax. Khalifa Sall bi ngay wax nii moo ma doon jàngal école, moo ma jàngal, mooy sama maître. Kooku man dinaa yëkkati kàddu yi di ko wax. Femme bi ni ko may ma wax, yow yaa waxoon lii, mu ne ko waxuma lii. Presque def nañ fa benn 10 minutes boo xamante ni Waaw.
Waa di xëccoo.
Femme baa ngi bëgg wax, Buuba ni ko doo wax, parce que du moom bëggul mu jàll. Femme bi daf ko accuser, te man je trouve ça normal. Mi ngi mel ni tey ñu nekkoon ci plateau bi ndey rek Biliyaani pas Ousmane, yow yaa defoon lii, yaa waxoon lii, gis nga tey lii. Kon man su ma nee këj ma noppi, ah.
Daa mel ni yow.
Qui ne dit rien consent.
Oui.
Qui ne dit rien consent.
Consent.
Maanaam yow nangu nga liñ lay wax. Moom nag dafa bañ a bàyyi loolu jàll. Man jàngat boobu laa ci am. Dem na nag ba tàng, mais finalement ndaw sii xam nga lan la ko mujj wax?
Waaw.
Man yow rek laa fan. Man yow rek laay wër. Ñu nekk fa ñoom ñaar di sànnante ay trac. Mais Sénégal moo nekk dëkk boo xamante ni une deux trois rek ñu dëkkale la fenn. Moom souvent gars yu bëri, même am na ku fa ñëwoon keroog ñu wax mu ne ko yow da ngay jaay ni yaay rek Youssou Ndour.
Waaw, loolu gis naa ko ci commentaire yi.
Parce que dafa nekkoon Mbuur di def balance pour concert Youssou Ndour, dugg ci biir émission bi, gars bi ne ko yow tu n'as pas le droit nga ñuy dagg suñu émission ndax yow nekkoo fi. Mu ne ko man consultant laa ci émission bi, dama war di wax. Waa ji ne ko non, yow waroo wax parce que ñun ñoo ne ci plateau bi, dañu war a bàyyi ñu wax. Waaw, parce que dañu bëgg man ni yow yaay rakk Youssou Ndour, moo tax heure bu la neexee na nga dagg, na nga dugg. Mais moom dafa nekk nit boo xamante ni kenn du ko jam.
Oui.
Moom mii booba mii kenn du ko jam. Boo ko jamee da lay jamaat. Maanaam moom du war na wax. Soo ko jëlalee benn baat wax ko léegi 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 da ngay gis mu riposté. Déedéet, loolu nga ma bëgg wax. Nee na waa ji bul ma jàppee ni man ay rakk Youssou Ndour. Fii ma nekk nii samay compétence moo ma fa teg, mais du ay question rakk Youssou Ndour. Damaa dem Amérique jàngi ba am sama ay diplôme, def nii, def nii, def nii, def nii. Loolu man seetaan naa ko ndax émission bii du ma raw. Chaque vendredi dama koy bàyyi xel bu baax fu mu mënti nekk ci Sénégal, damay jàpp toog concentré aussi dégg seetaan ko ba 4 heures du matin, 3 heures du matin ba muy jeex. Mais femme bi daf ko joxoñ baaraam, moom il a refusé. Xëccante boobu nag moo tax affaire bi yàgg. Donc nag loolu foo jaar gars yi di ko mën a commentaire, mais man daal gisuma ci lu garaaw. Débat la woon rek, comme maag Biliya des fois ñu débat.
Débat bi ula ñu yuuxunte, mais du dara, ci biir débat bi rek la woon. Après finalement femme bi ci boppam mi ngi naan ko: man yow rek laay wër, yow rek laa fan. Je pense que amul dara lu graaw daal man.
Muy noonu Belia, yaakaar naa gars yi moom des fois ñu commentaire loo xam ne lu doy waar la. Yaay rakk Youssou Ndour ak lu ne gis naa ko ci commentaire. Man moom damaa soof, xam nga yooyu noonu may xool sax nag. Mais c'est intéressant nag des fois nga xool commentaire yi parce que da lay permettre quand même nga xam kenn ku ci nekk ban niveau la am. Fi mu toog automatiquement ci ni mu bindee rek da ngay xam ne kii niveau bii la toll, kii niveau bee la toll. Da ngay xam kenn ku ci nekk noo koy nooy aborder ak moom te doo ko gaañ, moom it bu la gaañee nga baal ko. C'est tout juste ça. Nooy jàngatee yooyu gars yi ci commentaire
Waaye yow Aliou, commentaire war ngaa xam ni ñun ñi sax dañuy commentaire al.
Waaw, ñun ñoo Waaw, duñ dara.
Te ñun yeggaguñ TFM. Ñun rek ñu ñuy commentaire. Am na compte buñ naan.
Ay, bul tudd compte jàmbur yi fii, kooku duma la ko permettre.
Bàyyi ma tudd ko.
Déedéet mbay.
Ah, bàyyil mbay rek ma tudd ko.
Bu fi tudd compte jàmbur laal wax bu subaa ñu may
Mu ngi topp rek naan balaa balaa TV baaxul, nañ ko effacé.
Ku baax.
Tourné waat acharné wu ci sama kaw.
Waaw, waxal.
Mais da ngay xam ni carrément am na ñoo xamante ne seen fi ñu toog la ñuy toog, yor seen i faux compte rek di commenter lu leen neex.
C'est des mécontents quoi.
Waaw, am na ñoo xamante ne xëy na yow la ñuy bëgg a gis ndax ñuy mën a wax. Buñ la noppee di gis dootuñu wax Pa Ousmane.
Wallaay.
Tey kii commenté xëy na mu doon bu négatif wala mu positif, mën na la yokk.
Waay.
Ndax bu négatif bi yow da ngay xool bu baax ni kon yow am nga ay noon, mais yonente bee ñu gën te amoon na ay noon. Kon ñun ku ñu commentaire war ñoo mettre asama ak Bouba Ndour. Mais tamit Pa Ousmane, fi ma dul àndee ci yow mooy Bouba, ñëpp xam nañ ni TFM la ne, directeur de programme la ba bare ba fa bokk jàkkaarloo, te ba mu fa nekkee ba léegi gis nañ ni carrément ay analyse yu pertinent lay def, même bu nekkee rakk Youssou maa jigéen du ndax Youssou gisuñu ko mu toog ci plateau bi. Xëy na li Bouba mën, boo fi tegoon Youssou du ko mën. Youssou mënul lu du micro bi, te fa muy tonte ay noonu mooy mu yor micro bi di way. Ku nekk sa arme nga yor. Mais Bouba Ndour, bu nit ñëwee muy en tant que invité, liñ naan client bu nekkee fu muy jëndee, le client est roi. Man jàppoon naa ni mënoon na koo may, même bu dee moom li mu wax àndu ci ni moom deful lool, mais na ko may mu argumenté ba pare. Moom bu paree mu indi antithèse am. Maanaam loolu day tax invité ëllëg bu bëgg a ñëw ci jàkkaarloo day ñemee ñëw. Mais da ngay jàpp ni kuy ñëw rek dañ la naan carrément boo demee Bouba Ndour dalay sonal, mais ñëpp moom la ñuy wax. Maanaam tey jii nii Bouba moom ñoo fa nekk di chroniquer, mais tey jii nii boo amee invité, même bu la sosoloon ci plateau bi, bàyyi ko mu développé ba pare. Làmmiñ xaw ma du lekk nit, du lekk làmmiñ bu ñoru doo ko lekk, xaw ma bu ñoru ni ko olof di waxee.
Làmmiñ du lekk moromam te ñorul.
Làmmiñ du lekk Moroomu làmmiñam te ñorut. Tey ak lu mu mënti analyser, yow yor nga say missile sol-sol yoo xamante ne bu waxee yow nga delloowaat ko, bu la nit ñi dégloo attentivement. Ah ma Pa Ousmane, am na ñoo xamante ne bu xuloo am yuuxu amee, maanaam ngay wax ma lay jox ñu jokkalante jokko maa jokkaleen, ki mën a déglu du mën a xam. Mais tant que waxtaan bi mi ngi posé wu, yow di nga mën a jàngat ci waxu Pa Ousmane, dinaa mën a jàngat ci waxu Biliya. Mais da ko waroon bàyyi ba mu dal, ba ñu déglu moom xale bu jigéen bi li mu indi ba pare, Ngoné Diop mi li mu indi ba pare. Bu indee ba pare nag, yow nga indi thèse antithèse boo xamante ne yow li nga wax yépp danga koy effacer. Te boobaa Ngoné Diop mi la Sénégal ñëpp di dal ci kawam. Dafa am plateau. Man tey jii nii bu ñu amoon fii invité bu may dal ci kawam, du doon lu jaatu. Invité boobu boo ko ba fi bëggee invité waat suba, danaan la kon bu Biliya toog ci plateau bi. Am na plateau yoo xamante ne dañ la naan diw bu mu fa toog, bu fa toogee man du ma fa ñëwaat, ndax ba mu fa ñëwee woon da ngeen a xuloo. Mais tey ak lu mu ko mën a wax, sos fii lañ ko fekk. Am na sénégalais yoo xamante ne duñu kàcc, dañuy sos. Tey xuloo lu mu neex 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 ne am na ñoo xam muñ la sosalee, wallahi enzim doo ñemeeti génn si biti, te liñ lay waxal dara du ci dëgg. Am na ñoo xamante ni sos ay soseur lañ ak ay soseuse, sos rek lañ mën seen àdduna. Dañ lay waxal loo xamante ni yow boo génnee danga naan nan laa mën a ti xoolatee nit ñi, mais fekk lañ la waxal lu toll ni tarfatal ay ne amu ci. Mais yow da ngay jàpp ni wax wax la rek, te xamuñ ne wax bal la. Am na ñoo xam ne ñu ngi capté seen xel demul, maanaam soriwut. Am na ñoo xam ne li ñuy wax as tuut la ñuy jàpp. Mais Bouba Ndour daal, man li ma koy conseillé, xëy na tuuti naa, ndaw naa ci conseillé ko, mais bu amatee invité bu fa ñëwat, lu mu mënti wax bu dee dal ci kawam, na ko déglu ba pare. Bu ko dégloo ba pare, géwal la mën na wax. Ñun ñi liggéey ñi sax dañoo mën wax ba raw géwal yi. Mën na wax loo xamante ni comme ay compétence am ñoo ko fa teg, tegu toogu fa en tant que moom rakku kii PDG ki moom TFM la. Kon boobaa dina mën a argumenté wax ko loo xamante ni sénégalais bu ñu ko dégloo dinañ ne Bouba Ndour am na dëgg. Mais invité moom Pa Ousmane, fu mu mënti dem, lu waxtaan bi tàng tàng tàng, may ko mu développé. Boo koy contredire nag nga contre ko di loolu mooy lu yoon.
Mu ne géwél yi dañoo mën a wax, mu ne ba Alaaji Mansour, xam nga loolu moo tax.
Ah, man géwal laati.
Alaaji Mansour Mbaye ñu ko daan woo.
Gawlo.
Géwël laa.
Ah, géwél nga. Waaw, moom boog dalay kii nii de. Fi mu nii ñi mu la def nii dalay dóor de, ay dóor la lay dóor, ay calmant la lay jox ba nga calme nii.
Passeman man di ma xool naan ma géer la.
Dama ci xam, damay laaj rek.
Ay calmant la lay jox.
Man xaw ma woon.
Après ay calmant la lay jox.
Man géer nga de.
Ñu ne Baalaaji Maasu.
Géwël laa.
Kon de ñoo bokk maam. Fan nga bokk? Fa Waaw.
Man. Man si waa kër kii laa bokk.
Demba Demba Déggen Mbaay wala daagu daagu Déggen Mbaay?
Maa ngi ci waa kër Ablaye
Moo fa yóbbu boppam. Yaa fa yóbbu sa bopp.
Ma surtout Ablaye Daaro Mbaar laa, Maajoor Daaro Mbaar, Matar Daaro Mbaar, ma jama Yaasin ma ci loolu. Doo bàyyi ma tagg sama
Usurpation de xeet lay def fi mu toll nii.
Doo bàyyi ma tagg sama bopp.
Usurpation de xeet.
Ah.
Li nga def nii délit la, usurpation de xeet ngay def nii.
Doo bàyyi ma tagg sama bopp. Ma fa laa bokk de.
Wally Seck. Wally Seck. Porter plainte.
Kon du ñëw.
Kumba Gawlo porter plainte. Youssou Ndour porter plainte, dégg nga.
Papa du Kooku du ñëw.
Kourita Sarr, ndax d'accord nga ak li Bilia wax, invité bu ñëwee lu mu la mën a yekk ci musiba it bàyyi ko mu wax rek, boo noppee nga tontu ko loolu, est-ce que yow d'accord nga ci?
Waaw, premièrement Delia, fu muy daanelee lay jëlee, maanaam gis nga tey yow bés boo ñëwoon, maanaam boo ma fekkoon man par exemple, man ak Pa Ousmane plateau Walf.
Waaw.
Man ñu bëri dañuy naan Kourita ay question dañ ko ragal. Man dans la vie quotidienne sax lu ñuy naan Kourita buy laaj nit da koy laaj topp ko ba mu sës, ba yow au final tu es obligé d'avouer la vérité. Man ba may am 12 ans dama nekk loo xam te ne si don la ci man. Ay nit dañ daan ñëw di ma confier seeni ay secret. Peut-être looloo gën a indi amour de la rajo. Maanaam boo ñëwee ci plateau, personnellement man duma la may dara, ndax dinaa la poser question yoo xamante ne boo amulee yenn savoir yi dëgg wala yenn maîtrise yi doo ko mën a tontu. Loolu tamit c'est important. Invité bu ñëwee danga koy jox gëddam. Benn invité daal laa xam di fa muy enseignant boobu noonu, waaw, jaaxaloon dama trop wax dëgg Yàlla, muy ki xam nga ko Damboj boobu, waaw, Damboj moom jour boobu moom bu ma kii yoon, waaw, laa xam ne duma toog ci plateau bi ak moom. Ah, mais nag loolu lépp nag jàngat la ci àddina. Mais nag pour dire en plus, gis nga plateau tey Bouba Ndour mi, ah, bu fekkee dafa toog ci plateau tey doon jiit wala nekk fa dara taxul tey peut-être nga toog ci yenn plateau yi di débat. Ñi mën débat ci dëkk bi bëri na. Déjà plateau bi dañuy am ay invités pertinents, ñi nekk ci plateau bi tamit ils sont pertinents ñëpp. Nit ki xam nga lan nga bañ a wane, il faut jamais montrer que tu as le monopole du savoir. Tout le temps nit da ngay nangu ñu lay jàngal wala ngay nangu ni di jàng ci nit, c'est important. Beneen bi tamit mooy invité bi tey bu fekkee ñëw na ci plateau, mais plateau sax liñ lay njëkk jàngal tey, je sais pas si c'est idem comme à la télé, mais à la rajo tey, xam nga rajo nekk na loo xam te ne si tey nit ki bu toogee di déglu dafay am benn genre grincer boo xamante ne da koy am bu ñëpp di waxandoo. Day grincer. Moo tax da ngay gis nit day def émission ba pare am ay invités yu bari ñu nekk di xuloo ci plateau bi, mais tey ku doon déglu day jékki-jékki zappé, parce que dañuy naan ñii dañuy bënd samay tympan, Yàlla bu mu fekk nga yor écouteur say nopp, wala ñu naan kii kat ñii kenn du dégloonte seen débat, moo tax seen débat du neex. Débat balaa moo neex ngeen dégloonte, c'est important ba ku toog di la déglu day mën a jàng wala li ngay wax mu mun koo dégg. Beneen bi tamit mooy débat tamit balaa moo neex dëgg mu am confrontation ci plateau bi, mais confrontation bu ñu lay wax day doon confrontation boo xamante ne bu yennu maanaa la, confrontation boo xamante ne day ànd ak dégluwante, mais confrontation bu ànd ak, xam nga chaîne bu mel ni TFM nekk na loo xamante ne si ça fait partie des meilleures télévisions. Donc boo la ñu débat tey, yow nit ñëw na di wax mu nekk invité, man je me dis la moindre des choses nga bàyyi ko déglu ko ba mu xaw a daaneel, même bu fekkee yéen seen concept émission bi mooy vous devez être en conflit tout le temps, mais normalement conflit boobu noonu dafa am noo lañ koy defee. Moo tax tey booy seet man sànq rek gis naa vidéo bii nii, parce que actuellement dañ ko dagg di ko dugal ci TikTok bi, nit ñi bari ñu ngi koy nekk di commenter et tout. Ba tey jii da ngay dem ba dañ lay dëkkal foo xam te ne si yow dëkkoo fa. Xam nga sénégalais dafa gaaw a juger nit. Tey jii débat bi am entre moom ak ku jigéen kii nii, bu ñu jugee rek xam nga lu ñuy wax, ñu ne Bouba Ndour moom du déglu nit. C'est comme parce que li tax du déglu nit mooy il se croit tout permis parce que frère am moom moom télé bi wala moom mooy directeur des programmes. Xam nga sénégalais dafa ñaaw xalaat. Xam nga tey bu fekkoon benn Pa Ousmane bu toog tey à la place de Bouba Ndour di débat, xam nga duñu wax loolu.
Mais le simple fait nga nekk foofu, yow tey boo nekkee jiit ci kii, mais xam nga tamitam am maîtrise dafa baax. Nit duñ la attaqué ci plateau rek nga riposte automatiquement.
Mais moom, il l'a fait automatique, hein.
Waaw, loolu laa lay wax.
Jàll.
Moo tax ma ne la nit duñ la attaqué ci plateau nga riposte automatiquement. Buy riposter, na nga am benn argument bu solide balaa ngaa riposter. Waaye des fois nit dina riposter ci plateau te amul benn argument bu solide. Il fait que parler pour parler seulement, mais il n'a aucun argument solide. Loolu dafa jar a bàyyi xel. Gis nga, télé image la. Tey boo seet débat yi nga xamante ne man nee naa télévision sénégalais lii, bu dul woon li ma ko gis ci TikTok bi, man heure bu muy daw sax day fekk man nelaw naa bu yàgg. Man xam nga yenn débat laay gën a suivre. Dee leen suivre yenn débat yi daw, maanaam ngeen génn tuuti Sénégal ak yenn émission yi ci ngay xamee ni ñun peut-être dañuy def émission pour le simple plaisir di def émission ak di toog plateau, et on ne met jamais les gens qu'il faut sur les plateaux. Da ngay dem jël benn kurita boo xam te ne si xamul dara, mu toog ci plateau bi di kebetu rek. Ñun Sénégal, suñu ay plateau noonu lay doxee. Moo tax man le plus souvent, c'est pas pour jeter des traits yeneen émissions yi, mais la plupart des émissions qu'on fait ici au Sénégal, 99 des émissions même que je dis et je le dis haut et fort, lii bu ma koy wax du tey. Man toog naa 2 ans, non, un an et quelques ferme, waxuma ci plateau, peut-être à part les invitations qu'on m'invite, rus nit ki dem invitation parce que mënul ñàkk. Mais dama demoon ba gedd yenn plateau yi, wala dama demoon tey jii ba gedd rajo, parce que je me dis gisuma ci importance bu bëri, ndax bu dee buzz rek am naa ko ba mu mat sëkk, te bu ma koy am du tey. Te Sénégal le plus souvent bëgg a buzz, wala tey ñu ne i def nga émission, génn nga télé rek, loolu tax na tey ñu bëri di toog plateau. Loolu du émission. Émission da ngay xam ni nga koy tegee, da ngay xam yan argument nga war a teg, da ngay xaw a am benn bopp boo xamante ne tey yow fuñ la ruux rek da ngay mën a commentaire. Mais Sénégal yenn émission yi, pour terminer, pour conclure nag, du lépp nañuy wax ci plateau. Nañu xool nuñ koy defee ba pare. Yenn plateau yi tamit nañu xool nañ koy defee. Tey bul nee rek nekk naa ci bërëb bii nii, doon naa ci lii wala doon naa ci lee rek que dama war a toog ci plateau bi. Mais xam nga lan nga war a xool, ndax ici c'est ta place, c'est très important.
Muy lu am solo.
L'homme qu'il faut à la place qu'il faut.
Waaw, loolu am na solo lool, ndax média dafa nekk lu doy waar. Loo xam ne boo ci làmb, booy làmbatu rek da ngay gaañ ñu bari ñoo xam ne seen yoon nekkut ci. Donc pratiquement suñu waxtu xocc na lañu waroon waxtaan itam. Xanaa waaw, faaw ñu souhaiter un joyeux.